Yedd ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ñaaw na ba noppi te ba sànge dafa gën a ñaaw diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, ndax waxtu yi kon ñoom ñaari gaay yi ngi jurante kàddu yi daal benn bu dem daal beneen dëkk lii. Ndaxte Point Actu yéene kaay nee na moom premier ministre Ousmane Sonko keroog ci conseil des ministres bu ñu mujjee amal kon def na tour table bi, xool gaay yi ci bët ba mu leer ko ni biir ko ni daal bu dee am na ñenn ñoo xam ne kon daal duñ ko woon mukk ci projet bi, du kenn ku dul jigéen ñi toog ci kaw table gi, ndax daal jàpp ne kon nag ñoom daal du ko woon mukk, ndax ñoom daal dañoo fidèle. Yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko kay ginnaaw kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko dóor ko ko, docteur Abdourahmane Diouf kon felu ko ca wet ga, moo Ousmane Sonko daal tontu na. Force bi ne ginnaaw kon bi coow mbaalaw gi am ci bopp réewum Sénégal gi la, moom jiital Pastef Ousmane Sonko joxe na kon ay directive am daal jëm ci njaayam carte membre yu Pastef yi ak répartition koppar daal yi fi tukkee. Laataa kon muy fësal ay orientation moom président Ousmane Sonko, Walf Quotidien koy xëy càmbar ñu rëy ci atu yeeg limite yu président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw seen guerre politique bi ñu seenu daal ci réew mi la. Réew mi Quotidien ne moom Ousmane Sonko kay daal tontu na moom saf sàpp la lay wax ni, ndaxte nee na bu dee am na ñeneen ñoo xam ne kon daal mën na am ci ñoom confiance ci réew mi la, du ñeneen ñu dul jigéen ñi, ndax ñoom duñu mës a war déedéet. Suba tey yéene kaay ne moom Ousmane Sonko kay président Pastef daa bind leetaram sànni dàq ginaar waxaale sa soxla, ndaxte nee na kon jigéen ñi kott dong ñoo dul wor, te bu dee am na ñoo xam ne kon daal gëm nañu projet bi te duñ ko war mukk, jigéen ñi leen ndax dañoo fidèle seen relation. Enquête yéene kaay ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, réunion conseil des ministres bi ni ki ëllëg daal du sedd benn yoon, ndax ci tension dëgg daal lay amee. Ma la ko wax de, ginnaaw cooli jooli diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak nguur goo xam ne ko waxtu yi kon daa féewaloo diggante pro Ousmane Sonko, pro président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak neutre yi, maanaam ñi farul fenn te day ñaaxaar naay amuñ ci yàq amuñ ci defar. Yëgle kaay bi ne en tout cas jamono ji nga xam ne kon ñoom ñaar ñi nekk ci boppu réewum Sénégal ñu koy mbiicoog mbaaloo, askanu Sénégal kon ñu ngi leen bàyyi seen coono ak seen jafe-jafe, ndax ñoom ñaari gaay kon dañoo jël urgence askanu Sénégal jël lépp taxay sànni mbëbës. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Njiital AFP Mbaye Dione ci L'Observateur ne ginnaaw Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën a suñu indi solution ci coono askanu Sénégal, président ak premier ministre kon ñoom ñaar ñëpp daal dëggee seen mbirub gono yi lée. Mbaye Dione mooy wax de, moom njiital AFP ne li am na ci bopp réewum Sénégal daal dalul xel benn yoon, muy bailleurs yi di investisseurs yi, ndax ñoom ñëpp seen xel daal dalatul ci réew mi lée. L'informateur ne jamono ji nga xam ne la ñaari frères yi kon daal di xëccoo ak mbiicoo ci bopp réew mi la, waxtu woowu kon daal jëgu dund gi daal ci yokku dëgg la jëm, yokku coono askan wi di jànkoonteel ginnaaw jëkk bi Diomaye ma Sonko. Laas ne syndicaliste yi enseignants yi kay ci réewum Sénégal tënku di G7 gën nañu tarul seen xeex ginnaaw kon bi ñu dooree seen juróom-benn plan d'action, ndax ñoom syndicat yi seen bopp kon ñoo àndandoo doon benn say door seen juróom-benn plan d'action, ndax muy CUSEMS di SAEMS ak waa UDEN ak ñi sekk njàng meeg njàngale bi ñoom ñëpp nee nañu kon dañuy boycotter évaluation yi, boycotter cellule d'animation yi, boycotter activité sportive yi, boycotter formation initiale yi ba mu saf sap la lay wax ni. Critique yéene kaay ne ñoom syndicaliste yi kay ni tey daal la ñuy door seen plan d'action ginnaaw débrayage tey ji 9 heures. Ëllëg kon ci àllarba bi kon duñu fas taxac ak morom ndax grève totale la ñu samp ci réew mi la. Grève totale aljuma gi ñu dëgmal toftal ci conférence de presse, altine ñu xaabatiwaat beneen débrayage teg ci rassemblement bu rëy ci buntu IEF bu Dakar Plateau. Ñoom syndicaliste ne premier ministre bu Sénégal daal tey mu yëg ne kon ñoom kenn du leen menacé, ndax fu ñu jàpp ne daal duñ ko bàyyi mukk la lay wax ni. Pour actu yéene kaay ne école bi kay waxtu wi kon day paralysé wu ci ay bés bi la, ndax njàng meeg njàngale mi kay léppay gàllankooru. Yëgle kaay bi ne Aïssatou Diop Fall mu nga jëm tey ci section de recherche, jamono joo xam ne Cheikh Oumar Diagne fëgg nañ ko mandat de dépôt te ëllëg ci àllarba gi lay jàkkaarloog juge bi moom maître Moussa Diop kon waxtu wi daal ci sursis la nekk. L'Observateur moom maître Moussa Diop daal gën a tarali kàddoom, ndax dina ne kon daal kàddu yi mu yëkkati teg ci kaw premier ministre bu Sénégal dindiwu ci virgule la lay wax nii. Te ni tey yi kon lañ ko convoqué ci kanamu parquet général, te ginnaaw plainte gi mu ko dóor moom maître Moussa Diop, moom colonel Kébé kon déglu nañ ko ba noppi. L'évidence ne Pape Modou Fall ak i naataangoom yu rafi bind nañu bataaxal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndaxte nañu kon ak fi réew mi tollu jamono ji la seen bëgg-bëgg dëgg daal moo ñu woote rassemblement gu rëy waxtaanee réew mi peccoo ko ngir intérêt askanu Sénégal gépp. Pape Modou Fall ak i naataangoom ne jamono ji du yoon kenn di seetaan kon réew mi du suux, li war dëgg moo ñu peccoo réew waxtaanee ko daal ngir fexe mu génn ci coono gi mu nekk. Yëgle kaay bi docteur Macoumba Diouf, maire bu Latmingué, ma ngay jàppale kon jigéenu Latmingué ndax enveloppe bu toll ci 10 millions suñu koppar la jël jébal leen ko ngir taxaw leen daal jàppale leen. Vox Populi ne parquet bu Maroc kon def na appel ginnaaw daanuy fëgg 18 gaynde Sénégal yu tëj ci Maroc. Libération ñoom seen audience kay jàppale ko 16 ci weeru mars gi la, te seen avocat yi kon niki démb daal lañ leen annoncé, te seen avocat yi niki démb lañ leen yëgal audience bi la, donte date li ñu waroon amal kon appel bi weesu na 6 fan ci weeru mars daal gi ñu génn. Libération na dégg nag daaneel na ñaari groupe WhatsApp yu doy waar, di groupe WhatsApp neex neex ak non limite. Yëgle kaay bi ñoom enquête kat yi kay teg nañu loxo ñaari groupe WhatsApp yoo xam ne kon daal bu ci nekk ëpp na 100 membre, te liñ doon def daal ak vidéo ñu doon envoyé daal bu dee gën a doy waar daal nga ne ma bii la. Te Gambien bi di Mamadou Lamine Seydi Ba di Nazir moo nekkoon daal ci xolu coow li lee. Te ginnaaw information judiciaire gi ci ubbi am na délégation judiciaire boo xam ne am na ci ginnaaw retour de parquet yi gars yi amee ci mbir mi lay. Moom Libération yamu ca, ndaxte nee na Ouzin Keita mi ñu tudd ci mbir yi kon nee na kon daa dund viol collectif ginnaaw kon bi ñu tegee loxo 14 nit yoo xam ne ñoom ñëpp njort nañu daal ay borom ñaari tur yi la ñu. Yëgle kaay bi ne ñoom 14 yu ñu njort ni kon ay góor jigéen lañu, ginnaaw descente bi ñu def seen appartement bi dañ leen fekk ñu sol ay caleçon collé serré, ay lèvres roses ak i tube lubrifiant lépp la ñu fa fekk. Lii.
L'Observateur ñëwaat ñun kon ci 22 ndaw yi tëjoon kon benn xale bu jigéen bi kon di ko violé benn par benn ci mbir mi xewoon ci jàmm gën si Kambaaw. Yëgle kaay bi ne moom xale bu jigéen bi am 14 at, gaay yi kon dañ ko tendre piège ginnaaw ba yaayam kon demee voyage ca Dubaï la ko gaay yi fëgg piège ci la daanu, gaay yi tëj ko ci appartement bi. Te bokk na ci ñaari xale yu góor yoo xam ne kon ñoo bokk ndey ak baay ak benn doomi borom barke. Te ñoom ñaari xale yu góor yi bokk ndey ak baay, bi coow li kalaatee ba tey daal dañoo daw, ndax ba tey kenn gisu leen. Mais da ngay seet loolu rek.